Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar yi di ñëwaat ci yéen ci xam-xam ak jàppalante. Tey ñu andi leen kayfiyaat buy dox ci wàllum xëccoo, rawatina wàllum xon ci wàllu football ci la gën a aaye, waaye nag lépp lu nit di xëccoo rek mën na ko def. Li commencé ci waaw gi muy waxi foo um innahum mas'uula, turi ñi ngay ñaanal ñoom ñooy nekk foofu, ñi ngay not nga bëgg ñu ñàkk match bi ñooy nekk ci wa in jundanaa lahumul xaalibuun, foofu la ñuy nekk. Nga def ko ñaari téere, doxale dara seen diggante, teg ci lu diis di sikar wa in jundanaa lahumul xaalibuun 1260 incha allah. Waaye xam nga mbirum xon day lu doy waar, képp ku ci yëngu nag da ngay bari ay bagage, waaye bii daal benn la ci yooyu. Waaye nag nekkul lool rek ko tax a jóg de, lépp lu nit ki xëccoo noonu lay demee. Waqifuhum innahum mas'uula, ñi ngay not seeni tur ñoom ñooy nekk foofu, ñi ngay ñaanal seeni tur ñoom ñooy nekk foofu. Wa in jundanaa lahumul xaaliboon, ñi nga bëgg ñu ñàkk wala ñi nga bëgg ñu perte la ni xëccoo ñooy nekk ci wa in jundanaa lahumul xaaliboon. Su match ba commencé nga sikkar 1266 wala saa mu commencé soo xas sëf rek mën koy sikkar incha allah.